Cheikh Diop, maa ngi lay nuyu di la dalal ci plateau Info du matin.
Fati, di la fay bu baax a baax. C'est toujours un plaisir nuyu sama naataango yi, Chérif Malick, Cheikh ak Ibou. Nuyu également mbokku téléspectateurs yu télévision Futurs Médias.
Aywa, yéen kaay xëtu njëkk yi dañ koy doore ak L'Observateur. Mu mel ne lu jëm ci local yi daanaka mën nañ koo nemmeeku.
Lu jëm ci local yi mën nañ koo nemmeeku, Fati. Xam nga ne boobu ak lay ñu ngi koy xaar mu ñeel ki nga xam ne nag moom la ñu war a sanc, mu ñeel candidat bu Yewwi Askan Wi. Jamono yi nag mën nañoo jàpp ki nga xam ne moom moo di Dias fils, maanaam Barthélémy Dias, daal nay nekk ca kaw ginnaaw digganteem ak booba ak léegi. Ñuy laaj ana kan la ñuy tabb digganteem ak ki nga xam ne moom moo di maire sortant bi di Soham El Wardini. Daañu ci dikkaat nu mu gën a yaatoo, daal di itam càmbar lépp lu ñeel. Gis nga ko nii, mi ngi wax ci Aïda Samb boobaak léegi, loolu bi nga xam ne defoon na ko, génne aw tube mu ñeel wàllu single boo xamante ni jagleel na ko askan wi. Daa ñëwaat itam ci ñenn ci ñoo xamante ni xañ nañ leen ngelaw lu féex. Enquête wi lii de la xëyee: ku moywul njiit bu réew bu Sénégal dina daal di taamal aw càkkuteef mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di aw passe sanitaire. Passe sanitaire, boo ko déggee xel day dem ci wàllu wér-gu yaram.
Ak coronavirus.
Voilà, ak coronavirus. Ayca, Mame Boye Diao daañu dikkaat ak moom. Quotidien li mu xëyee mu di nag course wi, maanaam li nga xam ne moom moo di ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk fa nga xam ne fa la ñu bëgg a dem. Booy xool ci njongante wi mu ñeel mairie bu Ndakaaru, yaa ngi gis Abdoulaye Diouf Sarr nga xam ne moom mooy tête de liste bu li nga xam ne moom moo di mouvance, Barthélémy Dias mi nga xam ne nag moom la ñu tabb démb, Doudou Wade yaa ngi koy gis noonu, ak ki nga xam ne nag moom moo di Bougane Gueye Dany bu Gëm Sa Bopp. Aywa, Le Soleil mi ñëw ci li nga xam ne moom moo di càkkutee fukk li nga xam ne moom moo di code minier africain. Boobaak léegi itam gis nga yenn ci ay dogal yoo xamante ni président Macky Sall daal na ko bëgg a jël ci wàll wi. Dañuy cof rek ah.
Waaw, dañuy cof ci kanam tuuti ñu gën a faram fàcce.
Gën a faram fàcce. Libération yéenekaay li mu xëyee bokk na ci DSC. DSC boo ko déggee, mu ñeel wàllu xarala yi. Daal di sóobu ci li nga xam ne moom moo di Wave. Lu ni mel itam bokk ci ñoo xamante ni ay arrestation la ak yeneen yu ni xeetoo, lu toll ci 13 yoo xamante ni diwaan bu Médina Guédiawaye, mu ñeel yoo xamante ni ñu ngi koy def ab ñaawteef. Mu ñëw ci bataille des cinq. Boo ko déggee gis nga yaa ngi gisaat Abdoulaye Diouf Sarr, Barthélémy Dias ak itam ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany, Doudou Wade ak itam Moustapha. Mu ñeel nag li nga xam ne moom moo di njongante yi Fati, daañu dikkaat ak ki nga xam ne moom moo di Mariama Sarr. Boobaak léegi dégg nga ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Kaolack ak ñoom. Yaa ngi gis itam ki nga xam ne moom moo di Adama Lam, président bu KENES. Moom nag li muy càkku bokk na ci rek wàllu opérationnalisation mu ñeel programme bu relance. Du ñàkk yenn ci ay joyanti yoo xamante ni bëggaat nañu ko. Candidat bu Yewwi fii ci Ndakaaru, Barthélémy Dias nag gën na dëggal boppam.
Aywa, Les Échos.
Les Échos li mu xëyee: Barthélémy Dias, Barth choisi, Soham Wardini en Yaa ngi gis rouge bi, Fatou.
dissidence. Waaw, gis.
Xam nga rouge saa yoo gisee mu mel ni am na loo xamante ni.
Ñu naan rouge danger la.
Rouge danger la.
Mais Soham ba léegi bàyyeegul.
Soham bàyyeegul.
Dafa mel ni yéenekaay bi loolu la wax.
Voilà, exactement. Boobaak léegi yaa ngi koy dégg. Muy gën a fësal li nga xam ne moom moo di bilan wala ñu dikkaat ci.
Ñu dikkaat ci, am na solo. Pastef ak mu ngi noonu. Pastef enterre ses martyrs.
Voilà, Pastef enterre ses martyrs, mu di jàmbaar yi nga xam ne des nañ ci xare bi, doon ay militants yoo xamante ni ku ci mel ni Ibrahima Fall daal nañ koy jébbal boromam ni kiy démb ca sëkk yu Yoff. Ama Ndaw ak itam Moussa Camara denc nañ leen fa nga xam ne nag moom moo di ca Rufisque. Ki nga xam ne moom moo di jiit bu Pastef, yaa ngi koy gis noonu, moom Ousmane Sonko nag njàqare la amee ginnaaw bi nag mu jël kàddu wax sax ci ñooñam yooyee. Jafe-jafe bu mag la woon. Yenn ci ay témoignages itam daal nañ koy rek fësal ci ñenn ci ñoo xamante ni moo xam xarit, jegeñaale wala bokk àndandoo. Ñu ñooñee. Lu jëm ci wàllu vol ak scandale diwaan bu Yëmbal Nord, ca diwaan bu Comico, mu mel ni jege na sama gox. Donc daañu ko gën a càmbaraat. Wax itam muy acte contre nature. Mu ñeel wàllu fii ci Corniche Ouest, ñaari guyaar yoo xamante ni daal gis nañ leen ñuy def naka sudul noonu. Mu ñeel wàllu abus sexuel.
Wala homosexualité.
Voilà, exactement.
Aywa, ñu ñëw ci L'As.
Total ci li nga xam ne moom moo di Benno Bokk Yaakaar. Confusion, boo ko déggee mu ñeel wàllu jiixi jaaxa ak lu xel dajul.
Te ayo, ñu dem ci beneen rapidement.
Beneen rapidement, mu ñëw ci diwaanu Fatick, PS. Jamono yi nag ki nga xam ne moom moo di Aminata Mbengue Ndiaye ak itam Moustapha ñu ni mel itam bokk ci ñenn ci ñoo xamante ni ay cëslaay lañ ci wile parti. Parti wile itam liñ ciy dégg ci ay coow ci la jamono, Fati. Xam nga ne bari na. Mu ñeel itam lu ñeel élection locale yi nga xam ne weeru janvier atum 2022 lañ ko rek nam amal. Mu mel ni nag diwaan bu Cambérène jamono yi nag li ñu bëgg a fësal moom moo di aw liste unique. Liste unique boo ko déggee benn képp dong.
mooy Merci beaucoup, Cheikh.
Ayca.
Aywa, le Vox Populi.
Vox Populi ñëwaat ci Diouf Sarr bu Benno Bokk Yaakaar face à quatre des durs à cuire. Mu di nga xam ne nag ñoom la war a mën a jàkkaar lool. Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, moom Abdoulaye Diouf Sarr, jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, Doudou Ka ak kii lee nga xam ne moom moo di nag Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang.
Donc nga xam ne jamono yi fas yéene naa dëggal boppam mu ñeel njongante yi ci li nga xam ne nag moom moo di mairie bu Ndakaaru. Bu ñu demee fu ci mel ni Kolda, lii ni mel boo ko gisee mu di nag ak rawante wala boog ñuy xëccoo diggante Mame Boye Diao, Bibi Baldé ak itam Doura. Foofee la nekk. Mu mel ni nag Mame Boye Diao jamono yi nag li nga xam ne moom moo di njëgam dayoom ma ngay gën a yokk. Diwaan bu Kolda. Yaa ngi gis kii nga xam ne nag moom mooy patron bu Facebook.
Ak Khaby Lame.
Ak Khaby Lame.
Sénégalais.
Xam nga ne jamono yi nag mi ngi def lu doy waar ci li nga xam ne moom moo di réseaux sociaux yi, di aw sénégalais boo xamante ni nag mu ngay dund ca biti réew. Jamono yi daal ku moyul daañu ko jox lu ñeel wàllu promotion bu Meta. Meta xam nga ne moom moo bëgg kii, voilà, exactement.
Aywa, Le Témoin.
Le Témoin li mu xëyee mu di Khalifa choisi ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias, waaye itam ca wet ga ma ngay nax ki nga xam ne moom moo di Soham El Wardini. Boobaak léegi yéen a ngi dégg nekk ne Khalifa ngir mu tànnoon jafe-jafe la, ndax ñaar ñi ku ci nekk taxawaay wi nga xam ne nag am nga ko ci li nga xam ne nag moom moo di bile parti. Rapidement.
Aywa.
Ñu dem ci Sud Quotidien, Barthélémy Dias, Khalifa de Dakar.
Sud Quotidien.
Yaa ngi gis jeu de mots bi. Fati, Barthélémy Dias, Khalifa de Dakar. Donc Khalifa mu mel ni jamono yi jox na bopp ki nga xam ne Moom moo di Barthélémy Dias, mairie bu Ndakaaru ba tey wàllu vote ak ki nga xam ne moom moo di Doudou Ka.
mooy Barthélémy.
Doudou Ka boo ko déggee sa xel, Doudou Wade boo ko déggee sa xel lu muy dem, Fati?
Parti socialiste.
Exactement.
Parti démocratique sénégalais.
Exactement, bu Abdoulaye
Et moom la ñu tànn waa wàllu pour mu nekk seen tête de liste ci mairie bu de la ville de Dakar.
Exactement.
C'est ça.
Ki nga xam ne moom moo di Mame Boye Diao dikkaat ba tey diwaan bu Kolda. Record, xët bu yéenekaay bu groupe Futurs Médias di wax ci li nga xam ne moom moo di Ligue des champions. Liverpool Atlético Madrid ni ki tey jii nag bu 20h jotee incha Allah lay am. Muy waxaat ba tey ci ki nga xam ne moom moo di Sadio Mané, victoire mu ñeel huitième de finale yi ak yooye kii la itam muy wax Ronaldo sauve ki nga xam ne moom moo di Manchester United.
Aywa, ñu jeexal ci yéenekaay yi. Stade.
Stade yéenekaay, Liverpool ba tey Ajax nga xam ne nag jamono yi ñu ngay rek wëtali li nga xam ne moom moo di njongante yi. Ku nekk itam bëgg a dëggal sa bopp Paris Saint-Germain nag ngir gën a jege ci wàll wi. Mu mel ni nag loolee lay wax muy Ligue des champions. Ni ki démb itam ñu doon amal li nga xam ne moom moo di quatrième journée bi nga xam ne dañ koy xaar tey, Fati.
Aywa.
Ni ki tey ji ci ngoon.
Ñu jeexalee ak tàggat.
Làmb.
Dafa mel ni suñu làmb ñëwul tey.
Suñu làmb ñëwul tey.
Ñëwul, waaw, parce que bii moo ko jeexal. Xam naa ci kanam booy dellu siwaat.
Ci kanam.
Am nañ ci yaakaar.
Su ma dikkaatee incha Allah, Fati, daa ko gën a faram-fàccee.
Merci beaucoup, Cheikh.
Jërëjëf.
À tout à l'heure.
Jërëjëf.
Aywa, jërëjëf. Cheikh Diop la ñu àndaloon ci yéenekaay yi. Xam ngeen ne xët bu njëkk bi rek lay.